Dikkati nañu, dikkati nañu, dikkati nañu, dikkati nañu, waa Yëmbal dikkati nañu, dikkati nañu ak monsieur le maire Babacar Ndao, maire de commune Yeumbeul Nord. Maire bi namul dara, maa leen ko wax. Mu ngi nii, kii mooy Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord. Xool leen ko ci ndox mi. Waxoon na leen ko, neewoon na leen doo leen ci wéet benn yoon. Kii mooy monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu Yeumbeul commune Nord. Ay Ndaw, nekkal si jàmm, du samay wax, waxu waa Yëmbal la. Nekkal si jàmm, du samay wax, waxu waa Yëmbal la. Ay waay, xoolal fii ni mu mel, Babacar Ndao ci biir ndox mi. Barki Serigne Bamba, nee naa leen kii xam ngeen ne bu ko mënoon naan kenn waxatu ko. Kii bu ko mënoon sëlmoo wala mu sangoo ko kenn waxatu ko. Barki Serigne Bamba, ay waay, kii bu yoroon ONAS, ay waay, kii bu yoroon ONAS. Waaye Yëmbal, yéen ñëpp di ngeen nekk ci jàmm, barki borom Touba, ndaxte xool leen Babacar Ndao, maire de Yeumbeul Nord. Nee naa leen toogul këram di lekk ceebu jën rek bàyyi waa population bi. Mu ngi ci population bi guddi, mu ngi ci population bi bëccëg. Nee na muy taw baa muy naaj, man ak yéen, foo leen tourné di ngeen ma gis. Lu ma ci mën dinaa ko def, lu ma ci mënul ñu ànd ñun ñëpp ñu dem wuti ko def ko. Kii mooy monsieur le maire Babacar Ndao, maire de commune Yeumbeul Nord. Xool leen monsieur le maire Babacar Ndao ci biir ndox mi. Xool leen monsieur le maire Babacar Ndao ci biir ndox mi. Xool leen li yombul. Barki Serigne Bamba, li yombul. Maire de commune Yeumbeul Nord Babacar Ndao, amal jàmm, du samay wax, waaye Yëmbal la ko wax. Mu ngi nii, ma ne mu ngi nii, mu ngi nii. Solution rek, solution rek. Ki mooy monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord, maire solution, maire solution. Xool leen ko rek, xool leen ko rek. Ki mooy monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord. Kii la waa Yëmbal bëgg, kii la waa Yëmbal gëm, kii la waa Yëmbal yaakaar, ba tax ñu jox ko commune bi ni ko yenul. Ndaw ngàcce ngalaama Ndaw, du samay wax, waxu waa Yëmbal la. Dundal.